Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Tey nag mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo xewoon ci faatub bijoutier bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee Ndongo Gueye. Moom nag faatu woon ci atum 2022, ka ko faatoon sax mu di ab xaritam boo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk benn métier, ñu koy wax Basirou Thiam, di ab bijoutier. Ndax xibaar yi moo fësal ci enquête bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ba ñu xam ni que daal moom Basirou Thiam mi nga xamante ni sax Ndongo Gueye ci moom doon jëm si, moom moo faat Ndongo Gueye. Li feeñal mbir yi nag moo di bisub 14 ci weeru février atum 2022, Lamine Gueye di mag ci Ndongo Gueye moo dem foofee ne ca commissariat bu Golf Sud, yëgal leen daal man dafa am sama benn rakk boo xamante ni dafa réer. Muy wuyoo ci turu Ndongo Gueye, am 36 at. Mu dem foofu wax leen maanaam jëmmi Ndongo Gueye nu mu mel ak fan la doon jëm ak ban heure la fa jóge. Xibaar yi dem sax ba xamal ni daal moom Ndongo Gueye mu ngi fa génnoon waxtu 9 heures te waroon dem ci kiliyaanam bii wala xaritam bii nga xamante ni ñu ngi koy wooyee Basirou Thiam, dëkk ci diwaanu Pikine, ngir nag récupérer fa ab xaalis boo xamante ni daal mu ngi toll ci 6 million yu teg 60,009. Waaye daal ak lu mën ci am, moom Ndongo Gueye bi mu génnee këram ci waxtu boobu ma leen wax léegi léegi boobu la ko ay mbokkam gëj a gis, gëj koo teg bët. Le lendemain nag bi nga xamante ni frère am bii di Lamine Gueye dem na ca commissariat bu Golf expliqué leen seen bi ni mu demee. Ñoom itam nag ñu ibbi ci ab l'enquête, dem ca këru ka nga xamante ni moom moo di suspect bi di Basirou Thiam, laaj ko. Waaye daal ñoom biñ ko laajee daal seen itam nag xel dalul benn yoon ci Basirou Thiam, ci lañ ko jëlee placé ko en garde à vue, ndax daal moom version yi mu jeexe dafa xaw a daal di wute. Mais am nag ab rebondissement encore boo xamante ni am na, ndaxte nee nañu bisub 15 février 2022 commissariat bu Parcelles Assainies ñu yëgal leen am na benn néew boo xamante ni daal dañ koo fekk ci oto Toyota boo xamante ni oto bi maanaam DKS 840 AY la, ñu bàyyi ko ci terrain jamono. Bi nga xamante ni nag gis nañu kooru Ndongo Gueye ci oto boobu nag, ci lañ daal di woo takk der yooyu. Takk der itam nag daal di ñëw xool néew bi, fekk ci ay gaañu gaañu ci kanam gi, waaye tamit daal mu am ay coppite yu rëy rëy yoo xamante ni nag am na ci yaramam. Tax daal nag ñu njoot ni kat kii nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye dañ koo faat. Léegi bu ñu demee ba identifier nag li néewam la, ñu yóbbu ko hôpital ngir amal ab autopsie. Waaye itam nag mbokk yi, enquête ba di wéy ni ngir ñu xam moom Ndongo Gueye lan moo ko war a faat. Ay mbokkam sax dem ba ni kat moom mii ci bis boobu nga xamante ni mi ngi faatu yoroon na 400 grammes or brut, waaye nag ab benn carnet boo xamante ni daal amoon na ay tur yoo xamante ni daal seeni ay borom ñoom ñoo ko war a itam yor. Kii di wuyoo ki turu Modou Gueye di frère Ndongo Gueye, moom itam nag daal di xam ne saani kat ak téléphone kii di Ndongo Gueye daal ñu ngi ko localisé woon foofee ne ca place bu Malibu gannaaw bu mu réeree. Ay enquêtes yi daal mbokk yi di gën a xuus ngir ret mën a xam ban relation la Basirou Thiam amoon ak kii di Ndongo Gueye. Benn waaye itam nag bu ñuy woowee Mouhamadou Mourtala Thiam, moom itam nag di ancien collaborateur bu Basirou Thiam, nee na nag moom sax dafa dakkal bépp liggéey digganteem ak ka nga xamante ni moo di Basirou Thiam, ndax daal amoon na ay jafe-jafe yoo xamante ni dugg maanaam doxoon na seen diggante. Am ci itam nag keneen koo xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Cheikh Modou Moustapha Thiam, moom itam nag ne daal gis na oto Ndongo Gueye gaare buntu këru Basirou Thiam ci guddi ga nga xamante ni maanaam moom lañu waroon découvrir, wala biñ ne suba la ñuy découvrir kooru kii di Ndongo Gueye. Loolu lépp kon mbokk yi tegi daal nekk nag ay preuve yoo xamante ni dafay fësal ni que moom mi nga xamante ni moo di Ndongo Gueye daal Basirou Thiam faatoom génn ci loxo Basirou Thiam. Ñu amal ab perquisition kër Basirou Thiam, waaye fekk fa daal appartement boo xamante ni ci biir néeg ba am na ay yére yu takk deret, ab dara bu takk deret, noppam mel ni sax lu ñu saañ la nga xamante ni moo di wëttéen.
Benn bouteille pompe à gaz, ay itam nag bijou en métal, waaye tamit nag mbokk yi xaalis bu bëree bëri, waaye deret daal boo xamante ni mbokk yi gis nañ ko ci suuf si ak fa nga xamante ni daal moo ci biir néeg bi. Loolu nag daal mbokk yi justifié ka la nga xamante ni moom moo di deretu kii di Ndongo Gueye. Waaye Bassirou Thiam nag jàpp ni daal lii ab xar la boo xamante ni dañ ko fee rendi woon, ndax daa amoon ngénte boo xamante ni amoon na ci foofee ne ci biir kër gi. Waaye mbokk yi sax ci itam nag fan yooyu am ku ñu naan Serigne Fallou Diop, moom itam sax di ab moniteur, nee na kii di Bassirou Thiam woo na ko ci ngoon googu ngir sax mu jàngal ko naka lay dawalee oto wetu stade Amadou Barry. Te oto boobu sax neen daal nag moom mooy oto kii di Ndongo Gueye mbokk yi. Kon daal ay preuve yu bëree bëri ñëw ba fësal ni daal moom Bassirou Thiam loxoom génnul benn yoon ci faatum Ndongo Gueye. Xibaar nee na face aux éléments réunis contre lui, Bassirou Thiam finit par passer aux aveux devant le juge d'instruction. Kon moom mu reconnaître na nag la nga xamante ni léegi bëri woon na ay tour lëndëm, bëri woon na ay tourner autour du pot, mu nangu ni kon moom moo daal di faat ka nga xamante ni moom moo di Ndongo Gueye, moom Bassirou Thiam. Ñu ne la victime était venue chez lui dans la soirée pour récupérer son téléphone portable prétendument oublié. Une dispute a éclaté après que Ndongo Gueye s'est intéressé à un bijou. Maanaam nee na moom bi Ndongo Gueye ñëwee ci këram am na benn bijou boo xamante ni xelam daf cee nekkoon, loolu moo andi seen coow. Bassirou Thiam nag nee na moom moo saaga Ndongo Gueye, dóor ko ci kanam, waaye nag itam sax ci dóor yooyu moo tax mu daal di koy nag pompe gaz laataa mu koy xoj mu daal di faatu. Kon moom Bassirou Thiam finalement wax na naka la faatee ki nga xamante ni moo di Ndongo Gueye, daf koo dóor, xoj ko, pompe ko gaz ba mu daal di faatu. Waaye nag nee na moom bi mu faatee ka nga xamante ni nag moo di Ndongo Gueye, instant boobu tiitoon na lool. Il explique avoir laissé le corps dans sa chambre avant de chercher de l'aide pour déplacer le véhicule. Le corps de la victime sera finalement abandonné dans la Toyota Auris, retrouvé quelques heures plus tard par les policiers. Maanaam moom bi mu jëlee néew Ndongo Gueye dugal ci oto, daf ko abandonné daal ci benn bërëb. Ba ni nga xamante ni ñoom policiers yi ñëw nañu gis néewub ka nga xamante ni moo di Ndongo Gueye mbokk yi. Waaye nag moom Bassirou Thiam ci kanamu ña nga xamante ni ñoo di àttekat yi nee na je ne voulais pas le tuer, man maanaam bugguma ko woon rey, donte sax am na ay mbir yoo xamante ni dox na seen diggante, ñoom ñaar xuloo nañu, ay saagante génn na ci, ay dóorante ko bañ am na ci, waaye loolu lépp nag taxuloon benn yoon mu am intention kat ne dafay faat naataangoom bii di Ndongo Gueye. Waaye reconnaître na ko nag moom moo ko xoj. Waaye tamit nag encore nangu ne nag moo jël néew bi paqueté ko dugal ko ci oto. Waaye tamit encore nangu ne kat moom moo ko daal di itam abandonné ci benn bërëb. Yooyu yëpp mbokk yi nekk daal loo xamante ni am na. Ba tey xibaar nee na à la barre, Bassirou Thiam a rejoué le film de l'assassinat. Il m'avait donné de l'or d'un montant de 14 millions de francs CFA. Maanaam daf ko joxoon or boo xamante ni ci xayma daal toll na ci 14 millions. Je lui ai payé restant un reliquat de 6 millions de francs CFA. Le jour des faits, lorsqu'il est venu à mon domicile tôt le matin, j'ai ouvert mon armoire où je gardais la somme de 8 millions de francs CFA. Je lui ai donné les 6 millions que je lui devais. Neen daal moom dafa am benn or boo xamante ni Ndongo Gueye moo ko joxoon, toll na ci 14 millions de francs CFA. Mu fay ko, desel ko 6 million. Bis nag bi nga xamante ni moom lay faat Ndongo Gueye daal, Ndongo Gueye ñëwoon na mu génnee ci armoire am 6 million jox ko ko. Loolu la xamle. Waaye daal nee nag encore ñëwaat na ci këram laaj ko benn bracelet en or boo xamante ni daal benn soxna bu ñu naan Mam Bousso moo ko moom. Moom nag neen daal bi ko Ndongo Gueye nee jox ma bracelet en or bi, mu daal di bañ. Ci lañ daal di xeexee ñoom ñaar, mu toj gémminam, deret bi tuuru. Nee na instant boobu nag la Ndongo Gueye jël paaka jublu ci moom ne daf ko koy jam. Moom itam mu défendre boppam, jël pompe à gaz pompe ko Ndongo Gueye.
Neen nag la nga xamante ni moom moo di pompe à gaz boobu nag moo def effet ba nag mu daal di koy jël xoj ko, mu daal di faatu. J'ai mis du coton dans son nez pour arrêter le sang qui coulait. Instant bi mu faatee Ndongo Gueye boobu deret baa ngi sotteeku, moom moo jël la nga xamante ni moo di wetteeñ def ko ci biir bakkanu Ndongo Gueye. Moom daal kon mbokk yi, népp noo xamante ni rey na ko daal expliqué na ko. Léegi nag rey na ba pare, nan la def corps bi? Waxtu 3 heures du matin, comme que nee na nag moom troisième étage la dëkkoon, mu traîné néewub kii di Ndongo Gueye ba ci suuf. Waaye tamit nag mu démarré oto bi, xamul woon fan lay déposer corps bi, waaye daal mu dawal oto bi daal mbokk yi ba fële nga xamante ni moom moo di ca buntu Pikine, waaye taxawul. Mu dem encore ba fële nga xamante ni moo di ca VDN ba, taxawul. Waaye daal mu dem daal ba ci benn terrain, xam ne nag fii moom kenn nekku fi mbokk yi, mu daal di fay gaare oto bi dem yoonam. Ba ñu découvrir néew kii di Ndongo Gueye. Moom soxna Ndongo Gueye nag di soxna Oumy Thiam, nee na moom daa faatoon 6 8 weer. J'ai accouché au 40e jour du décès. Mon mari n'était pas violent. Nee na ndeysaan moom bi boroom këram faatoo ba mu am 40 fan la am doom. Jëkkëram nag nekkuloon ku soxor. Nee na sax jëkkëram ci la lendemain waroon na dem voyage ji, waaye ka nga xamante ni nag moo di xaritam boobu moo ko daal di faat. Ak lu mënti am, ñoom ñu sàkku rek seen ndàmpaayu 500 million, maanaam 500 millions de francs CFA yoo xamante ni daal dañ leen koy dàmp ñoom njabootu ba Ndongo Gueye ngir métit bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund bu ñu faatee seen waajur joon mbokk yi. Procureur nag moom sàkku gannaaw bi mu jàngatee dossier bi, yoon def liggéeyam daal di koy daan giirub dundam, ndax li mu def nekk na daal loo xamante ni amul kenn ku ko mën a soutenir moom Bassirou Thiam ba itam nag du acte barbare mbokk yi. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar 7 fan ci weeru juillet atum 2026, di la nga xamante ni mbokk yi moo doxoon diggante Ndongo Gueye ak Bassirou Thiam, nekkoon ñaar ci ay xarit yoo xamante ni ñoom ñoo sekkoon wàllum business ci wàllum visite ak yooyu mbokk yi. Jërë ngeen jëf.